Am dara, je pense que ni maman, loolu am na solo bu baax a baax. Duñ def rek nag lu dul dugg nag ci ñaari yi nga xamante moom nañuy terminer. Je pense que ni actualité la. Benn bi dañuy dem ci Wally. Donc comme ni ko Sénégalais yi waxee, woy na Bassirou Diomaye Faye, je pense que ni président la. Am na droit way ko. Way Pape Alé ba ci ñoom Ousmane Sonko rek, képp nga xamante ni yaa ngi ci gouvernement bi. Mais Sénégalais nag dañoo génn di ko critiquer. Mais bi affaire yi méttee, Amadou Ba lañ gis mu ànd ak moom. Lan moo tax mu war a ànd ak Bassirou Diomaye boobu ba koy way ak Pape Alé ak ñooñu? Ban jàngat nga am ci ñi nga xamante ni Wally def na ko?
Jàngat bi bari na.
Mooy.
Xam nga Wally, man damay gis bu xewlee nit ñi di ci rey seen bopp. Mais dama gis ay noonam.
Bari na.
Te lii boo leen seetaanee samay vidéo, daa ngeen ma ci dégg ma ciy wax. Ndaxte mësuma gis lu mel nii. Yéen topp ngeen nit ki ba yaayam génn àdduna.
Wallaay ndeysaan.
Yërëm moo leen ko. Ngeen toppaat ko ba papaam génn àdduna. Yërëm moo leen ko. Ngeen toppaat ko ba ki mu bokkal ndey ak baay dem. Xanaa ngeen mën a doyal. Ji ngeen ko fi n'importe quel nom.
Tout à fait.
Te terewul ba tey Yàlla mu ngi koy jàppale. Yàllaa ngi koy sàmm. Man dama koy ñaanal Yàlla suñu borom mu gën a am courage. Yàlla may ko fanam yooyu gën a gudd.
Allahumma amiin.
Bu mu fekkee njëriñu doomam yépp. Bu mu ragal benn yoon wax yi bu mu ci sax tontu.
Dëgg la.
Ndaxte moom Wally, macha Allah, dafa am lu garaaw loo xam ne xale bu ko am day dem. Muy ñaanu yaay.
Waaw, yaayam ñaanal na ko.
Te yaay ñaanam bi ko yaayam ñaanal, xaarul ba mu tekki mu doog ko ñaanal.
Wallaay ndeysaan.
Daf ko ñaanal ca ba mu ko juree. Ba pare ñu wane ko, ñëpp gis ko. Ndaxte ay moromam la jugandool. Tey am na moromam yu bari yoo xam ne dañuy toog di rêver gisanteeg Wally Seck wala mu mën a tolloog moom, mais du mën a nekk. Ndaxte lu mu am nit moo ko bàyyi ci loxoom.
Dëgg la.
Lu mu xamit nit moo ko xamal, mais moom du dem di xamal kenn dara.
Wallaay ndeysaan.
Kon boog ay wax da koy jàppale, dina yokk yoonam, mënuluñ ci ko dara incha Allah. Te Yàlla na ko Yàlla sàmm laa koy ñaanal. Mu ngi noonu.
Allahumma amiin. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Mais dañuy demander ba tey ci Wally. Bu événement musaan toll fii nag, di Tabaski. Je pense que ni këram kenn daan fa mun a jaar ndax ay nit yoo xamante ni da daan ay ku nekk rek da daan yëkkati xar jox la. Naam sax mun na la bañ a xam. Ren nag dafa xaaw retard comme ni nga koy waxee, daa am ñoo xamante ni ñoom dañuy toog di wax ak yu demee noonu. Ñi naan est-ce que dina ko def wala mënati na ko.
Ndeysaan, macha Allah.
Ñuy wax loolu tamit, lan ngay di tontu?
Waaw, xam nga lu ma leen di tontu, man ay reetaan lañ may def. Ndax ki nga xam ne dalay may te moo la daan may te mësulaa ñaan, mësula ñaan. Te ñaanoo ko, moo la yéene di la génneel di la may.
Wallaay ndeysaan.
Mais lu tax waroo kaa xaar ba mu may la? Ñu koy wax ba doomu aadama yi di ci jot. Lii moo tax ñi am ñëpp jàppaleetuñu kenn. Ndax jàppale bi ci li ngay jàppale li ñuy jël sa alal yóbbu ko ci sëriñ. Ndaxte nit a ngi toog fee nekk woykat ne moom mënul lenn. Dem gis nit ku sonn ne ko demal mu jox la xar, ca xar boobu lañ koy def lañ koy def. Moo tax àdduna bi sax fi mu toll, ndax jàppalante wóorati na?
Déedéet, dëgg la de.
Ndax wóor na? Nit ku lay may yéex na la may. Te moo la daan may. Waale ñu mu dimbali du jeex.
Dëgg la.
Ñu mu dimbali du jeex. Kon boobu ba tey rek may waxaat ne la waxu ginnaaw moom, ku baax rek lañ koy teg ci kawam.
Dëgg la.
Mi ngi noonu. Yàlla nañu Yàlla may ñu fekkee at yu bari ak tëbëg si gu bari bari, ndax man lii mosuma kaa gis. Nit ku lay may nga koy fàttali.
Waaw, xaalis dafay fàttali lan mooy problème.
Waaw, xaw na doy waar.
Est-ce que Yaay ji moom moo tax lu mu toog liggéey loolu tamit.
Xaw na doy waar. Waaw, mais Wally moom macha Allah wërsëgam dénk ko woon ci yaayam.
Dëgg la.
Wally Seck macha Allah wayu fi lu papaam wayul.
Dëgg la.
Te wërsëg bi mu ci am ndax papaam am na ko.
Déedéet.
Kon boog wërsëg yemul, Yàlla baax na incha Allah.
Wërsëg yamul, Yàlla baax na. Maman, je pense que ni loolu am na solo bu baax a baax. Dañuy dem nag ci ki nga xamante ne nii moom mooy Mame Ndiaye Savon. Je pense que ni vidéo bi viral na. Mu nekk jigéen bi nga xamante ne nii jàmbaar la. Aussi ci liggéey lañ ko xamee. Naam, dégg nga lu mu wax, neen dafa tukki woon jënd ay bagages, mais bu ñëwee ci aéroport bi dañoo jàpp ay colis. Presque 12, suma juumul, plus de 12 millions lañ ko doon laaj te yoru ko. Naam, muy jooy. Boo gisee jigéen bu jàmbaar mel ni moom di liggéey, di ñëw di andi Sénégal, ñu téye loolu ba muy jooy, loolu maman naka la lay def?
Waaw, man ci côté boobu duma gisuma ci lu ñaaw. Ndax képp koo xam ne tukki nga Dinañu jël say bagage vérifier ko. Ndaxte loolu moom moo fi am. Man mii, heure bu ma génnee Sénégal, su may ñëw dañ may woo ma ñëw, ñu vérifier sama lépp. Loolu moom ñëpp la. Ndaxte loolu mooy yoon, ndax mooy sécurité Sénégal. Mais dafa am benn point bu mu wax. Ma seetaan ko rek daal di jooy, ndaxte dafa am point bu ma laal, maa ngi leen koy wax sànq. Mooy ba muy wax ci wàllum noon ak wàllu famille. Loolu muy dund dama ko xam. Mais ma koy conseiller bu mu jooyati.
Bu mu jooyati.
Déedéet. Ndaxte xëy na jooy yooyu muy jooy la ay noonam di xaar.
Da bëgg a gis.
Pour mën a kontaan ne ñaw. Ndaxte Sénégal boo leen rawee rek noon taxaw.
Wallaahi.
Te noon dafa am. Man gëm naa ne noon lu am la.
Dëgg la.
Noon am na ci ñi nga bokkal ndey ak baay. Noon am na ci jëkkër ak jabar. Noon am na sax ci yaay bi lu jur. Képp koo xam ne rek Yàlla nattoo la loolu, santal Yàlla. Mais noon am na.
Dëgg la.
Du doon noon, mais fiiraange gu bari moo raw noonu.
Dëgg la.
Ndaxte da ngay toog, Yàlla may la lu mu mayul say doomu ndey. Suñu gëmut Yàlla, li ñuy gis mooy yow yaa yore suñu wërsëg yépp di dem.
Dëgg la.
Te fekk demeewul noonu. Moo tax ma ne moom bu mu jooyati.
Dëgg la.
Gis nga, boo amatee lu la metti, toogal nga julli sa ñaari ràkk.
Ñaan Yàlla.
Nga santaat suñu borom, comme may na la nga dund ba fekkee loolu. Kon sant Yàlla war na jaam.
D'accord.
Loolu laa koy jox comme leçon.
D'accord, je pense que ni loolu am na solo. Conseil bi nga xamante ne ni maman Seynabou, la voyante du peuple, comme lu am solo la. Je pense que ni moom it bu ko seetaanee dina ci am mbégte bu baax a baax a baax. Bu ñu jugee foofu rek nag, dañuy dem ci li nga xamante moom mooy liggéey bi. Je pense que ni kenn toog yow te di la laaj ci wàllum liggéey, rawatina ci wàllum seet bi nga xamante ne nii à chaque fois dama xëy baam ci di wax. Mun naa ni suñu borom may na la ci bu baax a baax ba képp koo ci seetal wax ko rek. Je pense que ni du ci am dara lu ko metti. Wala boog dina xam ni yow mi xam nga ko ci wàllum seet moom.
Waaw, comme li ma la yàgg wax, di ko répété, comme bëgg ñu waxtaan si. Seet bi, ba ma amee 7 ans laa doon seet, mais seet bi nekkul woon lu ma daan toog di ko def. Mais da nga daan ñëw jege ma, ma wax la li nekk ci yow lépp. Mu ngi noonu, affaire boobu loolu la ma duggee ba mujj gi may seet. Mu nekk 24 seet yi nga xam ne du ma ci wax dara nit ba mu teggi ko.
24 seet.
24 seet yoo xam ne benn doomu aadama bu ko sooblu mën naa ko defaral 24 yépp. Waaw, te benn bu ci nekk ak problème bi nga xam ne moom lay génne. Mu ngi noonu.
Ci wàllum bitim réew, foo munti nekk.
Fépp foo mën di nekk.
Boo ko wooyee.
Ñi nga xam ne dañoo am problème mu réerle, maanaam seen mbokk yi jékki-jékki daal di dem. Wala nga yoroon alal gu bari, nit fekk ko fa mu tegu jël ko. Soo ma wooyee, incha Allah rabbi, bu ma ne laa mën naa ko, dama nga toog, incha Allah rabbi dinaa la wax lu leer naññ.
Ci wàllum seet yi demee noonu.
Waaw, ñi nga xam ne dañoo am tamit mbokk mu dem bu yàgg, xamuñu ndax dafa dund wala dafa dee. Su ma ko xoolee ba ñu yónnee ma photoom, ci biir photo bi dinaa leen wax ndax kii mu ngi dund ba tey wala mu ngi dee ba tey. Du xam-xamu soxna Seynabou, mais Yàlla moo ko ko may. Mu ngi noonu, ndax nit mënul dara, Yàlla moo maye loolu. Photo bu ma ci gisee nit dinaa xam kii ndax mu ngi fi ba tey wala nekkatu fi.
Comme ça ñu woon.
Ci wàllu réer, nit ñi nga xam ne am na ñi nga xam ne ñu ngi dem lu yàgg, sëriñ yi di leen continuer di nax, di lekk seen xaalis, di leen xamal ne mu ngi ci ndox wala mu ngi ci lumière. Bu boobaa boo leen xamanteeg man ba yónnee ma photoom.
Ci photo rek ngay
Ci photoom dinaa leen wax ne kii dund na wala dee na, wala def leen saraxu nangam mu ñëwaat seen kër, wala ngeen ñaan lu nangam mu yegsiwaat ci yéen. Waaw, incha Allah rabbi.
Bu dee waxee mu mu toog xaar.
Bu ma xasee ba ne mën naa rek, yow amal confiance, ndax man du ma nit ki nga xam ne dama lay liggéeyal ba pare naan la ñaan naa, def naa li ci war, toogal xaar. Gëw ma loolu, ndax damay bëgg lépp lu ma wax fii, waxtaan bu ñëwee ñu toogaat waxaat ko.
Dëgg la.
Mu ngi noonu, moo tax lépp lu may dugg dama koy seet ba ne la mën naa. Su ma la xasee wax mën naa rek, jarul ngay tiit dara. Mais ñi nga xam ne dañuy waxanteeg man, ma ne leen mënuma, buñ ma di mere. Ndax ma ne leen mënuma moo gën ma jël seen xaalis te duma leen liggéeyal.
Dëgg la.
Mu ngi noonu.
Maman, loolu am na solo bu baax a baax ci wàllum seet, comme ni nga ko waxee. Je pense que ni sax loolu tey laa ko doog a xam que ni nit bu réeree, ku la andil photom di nga incha Allah lépp fu mu munti nekk di nga ko wax. Naam mu dund wala dundul. Je pense que ni loolu moom am na solo bu baax a baax.
Waaw, dañ koy def fii bu baax ak wàllum réerle. Ñi nga xam ne dañoo am problème mu xaalis, am na ñi nga xam ne dañuy teg seen alal bu bari ñu ñëw jël ko.
Jël ko, dëgg la.
Loolu loo mayewul, loo baalewul, bu la neexee bul ko baale.
Li nit ki def ba jël ko, naka def ba ñëwaat. Du yàq doomu aadama bi, mais bu la neexee da koy indiwaat ba sa wet bu fi nga ko jëlee woon, wala du am jàmm mukk ci àdduna.
Loolu am na solo.
Mu ngi noonu. Képp koo xam ne réer la rek, bu soxlaa loolu ba ma xool ko ba ne mën naa, ba tëddee na la wal.
Ndax dina andi fu mu munti.
Dina ko indiwaat ni mu ko jëlee.
Wala du am jàmm.
Wala du am jàmm.
Macha Allah, je pense que ni loolu am na solo tamit maman. Ba tey rek bu ñu fa jógee tamit dañuy dem ci wàllu bayre bi nga xamante ne nii Sénégalais yi bëgg nañ ko, mais naam am na lu ci nekk. Tey boo ñu doon wax ci wàllum bayre, lan nga ñuy wax?
Waaw, bayre, comme ni ma leen ko waxee, bayre dafa war a ànd ak kiiraay.
Kiiraay.
Bayre dafa war a ànd ak kànnaar. Ndaxte boo déggee kànnaar bi, am na xeetu bayre yi nga xam ne ñëpp lay bëgg. Képp ku Yàlla di sàkk ci kaw suuf, nit ak doo nit ak lépp dalay topp. Te loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Képp koo xam ne da ngay ut bayre, da nga war a ut bayre pour ñu baax bëgg la. Du sàmba booy bu jóge fee rek topp la.
Sopp la, waaw.
Du rab bu jóge fee bëgg la, déedéet. Da ngay def bayre bi nga xam ne ñëpp lay bëgg. Te liñ lay bëggee dañuy nekk, day nekk dëgg ci ñoom. Ba pare nga def kànnaar bi nga xam ne bayre bi téye nga ko. Mais du dama lay defaral bayre, chaque weer ma ne la kaay nga saraxe fi bay. Amul sens.
Bari na, waaw.
Nit ki boo ko xasee ñaanal ba jox ko ay bagage am, waratoo kaa laaj leen na. Xanaa nga gis sarax bu ko mën a jàppale ci loolu. Ndax am na ñi nga xam ne boo leen ñaanalee ba pare, il faut que nga leen di jox sarax bi nga xam ne dinañ ko répéter 3 mois, maanaam wala un mois wala 2 mois, pour mu dëgëral seen wàllu ñaan. Mais bu paree jeex na.
D'accord, bu paree jeex na. Mais maman, des fois dañuy gis nit koo xamante ni day am bayre nag, fu mu toll ñu koy tudd di ko wax, mais dañ koy jekk mu fay.
Mu ngi noonu.
Loolu la.
Loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Soo gisee loolu rek, bayre mu fay, loolu waxin la. Maanaam nga jékki-jékki woon nekk xale bi nga xam ne loolu laal mu yomb, loo téye mu sotti. Ñëpp lu nit di def, bu la waxul doo ko def. Loo yorul kenn du ko yor ca koñ ba nga dëkk wala ca kër ga nga dëkk. Nga jékki-jékki rek la nga yoroon ca alal yëpp dem. Ndaxte loolu li may dal ci ay client ma leen di xam bari na. Day fekk ne nit ku la jege mu la liggéey liggéey bu mel noonu pour loo yor mu naaw, loo yor fajoo ko, wala nga dugg ci jeu bi nga xam ne tayoo ko, loo yor danga ko fa yóbbu. Loolu bu ma la seetalee ba mënal la dara, incha Allah rabbi, problème boobu doo ci sax dugg ba di ci yegg. Waaw, mu ngi noonu.
D'accord. Wàllu kaaraange.
Waaw.